Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jël ci nuyoo bi ak ziyaare bi Sëriñ Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal suñu Boroom may ko gudd fan ak wér, ba lépp loo xamante ni mi ngi koy naan ci liggéey bu lislaam mu amee na ko bëggee. Di ci ñaanal mbooloom suñu xalifa généraux yëpp, suñu Boroom defal leen jàmm. Di ñaanal suñu mbokki jullit ñi, suñu Boroom defal ñu jàmm ak tawféex ak sutura, te musal ñu ci fitna ak balaa. Te lépp loo xamante ni ñu ngi koy jëf ci weer wi ñu nekk, mooy shahru Ramadan, shahru mubarak, lépp loo xam ne jëf nañ ko ci rek di ci yaakaar ab yiw, suñu Boroom nangul ñu ko te fulal ñu ko te làq ñu ko fu yàq yeggul, te lépp loo xam ne safaan la mu jégal ñu ko. Seen mbokkum taal bi dikkaate yéen ci naafile yi nga xam ne ko sopp ci guddi weeru koor, mu nekk naafile yu bari njëriñ lool. Ñu ko jukkee nag ci téere bi ñuy wax Qurratu Ayn bi nga xam seen sooy Mbàkke moo ko bind, Ibnu Seexul Xadiim. Yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Tey nag mu dëppoo guddi 25. Mu ni ku ci julli juróom-ñetti rakka, rakka bu ci ne Faatix benn yoon, xul huwallaahu ahad ñeenti yoon. Ma baamtuwaat ko, juróom-ñetti rakka lay doon, rakka bu ci ne Faatix benn yoon, xul huwallaahu ahad ñeenti yoon. Ma baamtuwaat ko, juróom-ñetti rakka mooy ñeenti sëlmal, rakka bu ci ne Faatixa benn yoon, xul huwallaahu ahad ñeenti yoon. Mu ni ku ko julli bala moo jóge fa mu ko doon jullee, des na ko jégal bàkkaaram yépp te Yàlla du ko mbugal mukk. Kon loolu mooy ngëneel yi nga xamante ni julli tey gi làmboon na ko, mu nekk lu am solo lool. Di ñaan suñu Borom dafa ñu dégg ak topp, te képp koo xam ne jot na ci message bi rek mu jot ko mbokkum jullitam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.